Papa, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Maa ngi leen di fay. Man Lamine Gaye laa tudd. Pratiquement depuis 1972 maa ngi fii ci Guédiawaye, dëkk fii ci terminus bi.
Papa, Ahmed Aïdara mi nga xam ne moom ngeen fal maire, mu bëgg a boole métier bi ak liggéeyu maire bi ak métier journalisme bi, en tant que ku dëkk Guédiawaye, lan moo ci seen xalaat?
Li ci sama xalaat, lu mën a nekk la, te dafa am sax loo xam ne lii da koy indi ci société bi, parce que habitude bi ñu amoon moo di que ni nit ki bu fekkente ni yor na une fonction dans l'administration ou bien dans le privé, li muy gën a fulaal mooy plume bi. Kii nag dafa ñëw pour innover. Ci ni ma ko gisee man, innovation bi mooy lan? Moo di que ni wane ni nit day ànd ak fit, ànd ak courage, ànd ak jom, ànd ak ngor. Liggéey du caagee nag da nga naan lii laa mën a def rek fa laa yem. Lépp loo xam ne lii war nga koo mën a def pour mu jëriñ sa réew ak nu mu mën ci toll, war nga koo mën a nangu. Man nag loolu laa gis ci moom. D'ailleurs keroog fii bi ñu ko falee, bi ñu ne day bàyyi kii, laa leen bu ko bàyyee def erreur. Man loolu mooy sama point de vue.
Noo gisee tëj bi nga xam ni tëj nañ ko waa D-Média?
Vous me donnez une grande occasion, parce que man fii mu nekk, defe naa ni lii xaj na Macky Sall joti, ndax li ma yaakaar moo di que ni conseiller yi mu waroon a am pour ñu di ko digal loo xam ne lii da koy jëriñ moom wala luy jëriñ réew mi, conseiller yooyu nekkuñ ci moom. Ni ma gisee moo di que ni entourage am li ci ëpp, na ma Yàlla baal, li ñuy tuddee transhumant, te muy sax loo xam ne lu salte la, ñoo ci ëpp, waaye du ñoo xam ne ñii dañ koy wax dëgg wala loo xam ne lii da koy jëriñ. Kii nag bi ñu ko fi falee barki démb, li mu jëkk a def mooy wàcc fii nuyu ñu ñun ñii ñëpp. Ñu teg ci benn fan, ñaari fan, mu ñaar fi. Ma ne ko: "Monsieur le maire, man de audience laa bëgg." Mu ne ma: "Audience?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ah yow de, audience doo ñëw, du ma xaar ba nga ñëw maire di ko laaj, di ko jël. Nan dem devant tous ces gosses là." Noonu la àndee ak man, ñu dem mu recevoir ma, ma wax ko li ma ko xalaat. Li ma koy wax it moo di que ni ci li ma koy wax mooy que ni na nekk dans l'intérêt des Guédiawaye. Waa quant à tëj bi ngeen di wax nag des médias, 62 ans après l'indépendance nationale, s'il y a indépendance, c'est inadmissible. Du lu kenn xam. Babacar Diagne, moi je l'ai connu à travers ses agissements dans le PS. Il a assez duré. C'est des gens qui devaient céder leur place il y a longtemps. Ils sont toujours là. Au nom de quoi? Li ñuy def, xale yi yëpp mën nañ ko. Xale yi li nga xam ne fii lañ nekk ci Sénélec di reyante guddeeg bëccëg, li muy def moom mën nañu ko. Parce que actuellement il ne sert pas l'intérêt du pays. Il n'est pas pour l'intérêt de Macky Sall. Il n'est pas pour l'intérêt de la jeunesse sénégalaise. Li ko fa li muy sauvegarder mooy intérêt personnel am, te intérêt personnel am sax xamul ni muy def ba sauvegarder ko, parce que li muy def, au lieu kon mu koy jëriñ, da koy lor. Waaw, ñun nag xaj na suñuy at demeewul noonu, waaye làq nañ 70 at, te 70 at ku ko làq ci Sénégal am na loo xam, am na loo ko gis aussi. Keroog ba ñuy jàpp Modou en 1962, j'ai passé toute la journée à pleurer. Aujourd'hui maa dàqoon a jóg too noonu muy def moom, door costume bu rafet, karawaatu, ne vive le troisième mandat. Mais du ma ko def. Lii laa gëm, lii laa gëm, ci laa encouragé ñëpp. Moom nag maa ngi koy ñaanal ba lépp jeexee. Macky Sall ci boppam, ma ne maa ngi koy ñaanal erreur yi muy dugg wala ñu ko ciy jéem a dugal, Yàlla bu mu sotti. Des médias bi nga xam ne bii it xaj na tëj na ko, xaw ma tëj na ko, xaw ma tëj ko, parce que moi man maa ngi suivre information bi, mais pas totalement. Dama bëgg moment, parce que man information toujours ma koy suivre, je veux le faire à tête reposée. Bu ma sañoon daal, bu lépp dépendre ci man daal, un conseiller dans les fonds fonds du pays, mais un conseiller quand même. Moo doon moom daal du ma ko def. Su ma sañoon daal, buy génn ci réew mi, génn du rafet la ci génn.
Maa ngi tudd Aya quoi, maa ngi dëkk Baylaay quoi, Guédiawaye. Mais man li Macky Sall bëgg def, man ànduma si quoi, ndax warul jéem a xatal Ahmed Aïdara quoi, ndax Ahmed Aïdara maire la ba pare journaliste la. Avant mi nekk maire dafa nekkoon journaliste. Xam nga.
Noonu est-ce que gis nga ni war na mën a boole ñaari métiers yi?
Ah bien sûr, loolu yàqalu ko dara. Aliou Sall tamit, xam nga, daan nekk maire ba pare daan liggéey ay yenn liggéey tamit quoi. C'est que yéen daal, man lenn rek laa ko gisee quoi, dañ ko bëgg jaay doole quoi. Sénégal moo war a bàyyi affaire jaay doole yooyu quoi, parce que yooyu noonu jëmul kër. Mosuñu wax si loolu quoi, mosuñu ko wax. Ñu bàyyi ba mu nekk maire ñi soo wax loolu, man ànduma si quoi.
Ahmed Aïdara vraiment dañ ko fal ñun waa Guédiawaye pare jox ko cër bëgg ko. Et puis Ahmed Aïdara vraiment dafa oyof, dafa oyof quoi. Fan yii passé fii la ñëw nuyu ñëpp. Xam nga sama paa bi ne ko Ahmed Aïdara après man bëgg naa am audience quoi. Mais Ahmed da ko tontu ne ko man képp ku ma bëgg gis soxlu sax ay audience, sama bureau ne si kaw, ku ma bëgg gis mën nga ma ñëw gis. Mais li cool yi Sénégal dañu war a bàyyi jaay ay doole yooyu quoi, yooyu noonu si boobu moo taxawul. Ahmed Aïdara lu muy def vraiment daf ñuy bégal et puis lu muy wax ñun daf ñuy leen nañ comme midi. Nañ ko bàyyi mu jéem a liggéey liggéeyam quoi, ñu jéem a bàyyi xam nga a jaay doole yooyu quoi.
D-Média bi nga xamante ni dañ ko tëj pour 72 heures, lu ciy sa xalaat?
Non, man daf maa metti ndax man sama information yëpp fa laa ko seetaane, fa laay dégloo. Mais man depuis démb ba léegi mënu ma xam dara si dëkk bi quoi. Vraiment man ànduma si quoi, ànduma si, ànduma si. Zik FM vraiment seen plateau daa riche. Boo toogee déglu rek yow da ngay xam lu xew si dëkk bi lépp, da nga koy xam. Man démb ba léegi man moo fexe ba seetaan beneen télé bu dul Zik FM. Man Zik FM si boobu man laay seetaan suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Mais man Ahmed Aïdara maa ngi koy lancé bu mu teg tànkam. Affaire yi balaa muy neex xam nga il faut mu metti quoi. Ahmed Aïdara vraiment ku baax la, ku oyof la, vraiment Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te ñu bàyyi jaay doole bi quoi.
Sëñ bi, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, ñu ngi lay fay yaay booy, man la Kaba Mbaye, Guédiawaye Médina Gounass.
Kap, en tant que jeune boo xamante ne Guédiawaye nga dëkk, Ahmed Aïdara seen maire, est-ce que gis nga ni war na mën a boole métier journalisme bi ak gérer Guédiawaye?
Ahmed Aïdara c'est normal, war na ko mën a boole parce que xam nga rek maanaam loolu yëpp les métiers la, des médias bi maanaam métier la. Yaa ngi dégg, maire bi tamit da ko doon xëcce, Yàlla moo ko ci boole, Yàlla def na ni jël na ko, nañ ko bàyyi rek mu continuer yëpp, ñaar yëpp mën na ko boole, loolu dara dara nekku ci wallaahi.
Ci tere boobu ñu ko tere mu te moo tax ñu tëj D-Média, yéen lan moo ci seen xalaat?
Waaw, mais loolu siisu rek, loolu dañuy siisu rek parce que maanaam action bi lañ ko yéenewul, mais D-Média yoonam nekku ci ak Ahmed Aïdara moom, maanaam élément bu ñu fa jël la muy joob rek, loolu dara nekku si, war nañ ko mën a bàyyi muy continuer def liggéeyam fee ba pare continuer yor maire bi, loolu dara nekku ci, dañoo siisu rek maanaam waaw. Mais tamit lii Yàlla moo ko dogal quoi, Yàlla moo ko dogal. Am na ñeneen ñu fi nekkoon ñoo xam ne ñoo ko gën a yàgg ci politique, gën cee sonte, Yàlla jox leen maire bi tey. Yàlla def na ni moom jox nañ ko ko, nañ ko ko yéene moom tamit. Ñun nekkuluñ fi Ahmed Aïdara rek, maire bi bu fi nekkee su fi deful luñ xam ñun dañ ko fi jëlee teg fi keneen. Ñun nekkuluñ fi Ahmed Aïdara, nekkuluñ fi keneen, yaa may dégg, nañ ko bàyyi mu doxal fii, doxal ci rajo bi, doxal ci télé bi, loolu dara, Sénégal jëm kanam.
Sëñ bi, nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si. Li ban télé la? Sen TV. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu àdduna, di ziar ñëpp, di leen jox seen yéeguwaay. Ah, Mamadou Lamine Thiam.
Mamadou Lamine, en tant que jeune boo xamante ni fii nga yeewoo Guédiawaye, seen maire bi di Ahmed Aïdara, est-ce que gis nga ni war na mën a gérer métier maire bi ak métier journalisme bi?
Waaw, c'est que li problème bi mooy avant moo nekk maire, journaliste la, di def di def di def di def liggéeyam. Léegi nag bu demee ba nga xamante ni maire dab na ko ci métier bi mu nekk, man je crois mën na bañ a doon problème quoi, mu yor muy def revue de presse am et puis en même temps mu nekk maire Guédiawaye. Mais li jaadu, li nekk yoon mooy mu ñëw concentré ci maire bi. Ay sentiment am nag ak li nga xamante ni moom moo ko arrangé, yaakaar naa moom moo ko xam. Mais Ahmed Aïdara actuellement nekkatul Ahmed avant moo nekk maire, parce que léegi il est le maire Guédiawaye. Dëkk bu mag la, boo fi nekkee maire da ngay jël affaire ay opposant ak ay yooyu yëpp nga teg ko suuf, nga concentré ci sa job. Revue de presse mën na ko def, mais mu def ko ci anam bu jaar yoon boo xamante ni day jël affaire de fii laa far wala maa gagné wala non non non. Actuellement war na mun di def jobam, di def revue de presse bu professionnel, parce que moom il est temps mu yéegal niveau am, mu xam ni maire la, moom mooy maire Guédiawaye. Mu fexe fi nga xamante ni fii la Alioune Sall indi Guédiawaye, moom mu fexe ko yóbbu à l'avant te bàyyi communication bu bëri beeg xiiroo beeg ŋaayoo beeg nekk ci télé bi di sànni ay xeer ak, parce que loolu bu ko defee du avantage am. Non seulement Guédiawaye ku nekk xam ne ni mu demee, ku fi ñëw xam ne Alioune Sall dafa liggéey Guédiawaye. Moom nag bu ñëwee dafa war a ñëw fi Alioune Sall jeexalee, mu jël foofu yóbbu ci kanam, mën ko boole ak jobam ci manière bu professionnel. Man moom loolu laa koy conseillé quoi.
Ci noonu tëj bi nga xam ni tëj nañ ko D-Média, lu ci seen xalaat?
Waaw, man nag tëj bi ñu ko tëj, xaw ma lan moo waral ñu tëj ko quoi.
Ahmed lañ ne na bàyyi revue de presse bi mu bañ, moo tax ñu tëj ko.
Waaw, man nag loolu dégloogu ma ko quoi, parce que gëw ma ni Ahmed Aïdara war nañ ko mën a tere ne ko bàyyil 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 revue de presse bi nii rek sans dara. Si je crois am na modem bu muy defee revue de presse bi période bi ñu toll ak bi passé. Jàpp naa ne si loolu lañ koy mën tëjee, mais di def revue de presse am bu jaar yoon, parce que nekkul moom kese moo fi nekk journaliste def revue de presse. Ku nekk da ngay def sa revue de presse ak façon bi nga koy defee, mais na ko def ci manière bu professionnelle, mu xam ni léegi quelqu'un la Guédiawaye nekkoon na fi dara, mais léegi quelqu'un la fi.
Na def revue de presse am mu jaar yoon, gouvernement bi xam ne tamit kii liggéeyam lay def aussi. Su fekkee ne ak mënul def revue de presse boo xamante ni day logique wala day jaar yoon, mieux vaut mu arrêté loolu, mu ñëw concentré ci maire, parce que ñun Guédiawaye dañu soxla ku ñu ko yóbbul en l'avant, mais pas ay wax ratatatatat. Non, non, non. Amee kii di Alioune Sall daf fi nekk def fii ba mag ñeeg ñëpp gis li mu fi def. Moom nag na ñëw mu jël Guédiawaye yóbbu ko feneen ba bu ëllëgee, parce que dafiy jógee ëllëg, bu fi jógee ñu ne ah, Ahmed moo fi def lii ak lii ak lii ak lii. Man loolu laa koy conseillé xam nga, en tant que jeune, ñun fi leen juddoo ba toll nii.
Mouhamed Touré, maa lay fay bu baax soxna si. Mouhamed Touré laa tudd.
Mouhamed Touré, nga nekk jeune bu dëkk fii Guédiawaye, est-ce que gis nga ni Ahmed war na mën a gérer métier journalisme bi ak yor commune bu Guédiawaye?
Ahmed vraiment su ma sañoon day bàyyi métier journaliste bi quoi, parce que soo xoolee ba ci biir moom mi ngi doon xëccoo loo xam ni ñëpp ko soxla woon muy maire. Yàlla def na ni gagné na ko, comprendre nga. Léegi su ma sañoon day yem foofu, concentré wu ci maire, parce que Géejawaay caaxaan liggéeyu ko de. Soo xoolee ponkol ba fi nekkoon, ay milliards la fi def te teewul gars yi jëlee nañ ko fi. Mais nga bëgg ko boole fee ne bëgg ko boole métier bi ak bëgg ko boole maire bi day xaw a compliqué. Su ma sañoon nag day toog ci maire bi, concentré wu bu baax a baax, jéem a ut ay partenaires. Temps bu muy perte seen TV nii, su ko toogoon xalaat ko, ut ay partenaires mun a defal ak Géejawaay, parce que Géejawaay lu ko tabax yombul de. Géejawaay lu ko tabax yombul, parce que ponkol bi yaa ngi gis ni magu président, rakku président la woon, te teewul lu mu doon liggéey, wax dëgg Yàlla gis ma woon benn maire bu ko liggéey, te teewul gars yi génnee na ko, te parti pouvoir la nekkoon. Waxantuma laa kii nag nekk parti opposant. Kon mieux vaut que mu concentré wu, bàyyi métier bi, jéem a ut ay partenaires yoo xam ni mën nañ liggéey Géejawaay, parce que gars yi faraluñ kenn de, gars yi kuy liggéey la ñuy wër. Gars yi kuy liggéey la ñuy wër de. Aliou Sall kenn werantewul liggéey na, mais xam naa nit ñi ñoo doyal ci moom wala comprendre ñu. Mais Ahmed moom su ma sañoon temps bu muy perte yi yëpp na ko concentré wu ci mairie bi, dem uti ay partenaires mën a liggéey, parce que sa waay Géejawaay yombul de, Géejawaay lu ko tabax yombul de.
Kon daal da nga gis ne dafa war a bàyyi revue de presse yi.
Revue de presse yi da ko war a bàyyi ak gaaruwaale yi, perte temps la, perte temps la vraiment. Ahmed wax dëgg Yàlla amuñu moom benn problème, suñ sama avancement am suñu avancement la, mais tamit lu ñëpp wax mooy dëgg quoi. Ponkal la fi jëlee, na toog ci siège bi jéem a góorgóorlu defar suñu Géejawaay. Ñun loolu la ñuy wër de, loolu lañ bëgg daal suñ ko mënee am.
D-Média bu ñu tëj nag, lu ci seen xalaat?
D-Média, Ahmed Aïdara moo tax ñu tëj ko. Ahmed Aïdara tere nañ ko, neen ko bu revue de presse mu bañ a bàyyi. Ah, dëgg Yàlla moom benn nit moom bëgg a yàqal 1000 employés, loolu moom des koy xoolaat quoi vraiment, parce que loolu moom jaaduwul. Te tere woon nañ ko, nee nañ ko bul waxati loolu, suul gaz da koy tere xeeñ, troisième mandat dañ ko fiy tere. Lu si yoon ci revue de presse, revue de presse kañ mooy ah li ma jàngoon liira luñ bind ci presse bi, suul gaz dañ ko fay bind ci presse bi, troisième mandat dañ ko fay bind ci presse bi. Ah, àdduna tamit tooñ baaxul. Ahmed maa yow a bokk Géejawaay, concentré wul fii, jéem a góorgóorlu, bàyyi léegi yow am nga lu jafe, rakk président nga fi jëlee, ñëwal ceene ci mairie bi ñu liggéey, ñun ñëpp àndandoo boole. Gars yi loolu lañ bëgg de, te xam naa ni moom soo ma déggee di nga xam ni booy bañuñu la quoi, mais lu baax lañ lay bëggal, tooñ baaxul. Gars yi nee nañ nga bàyyi, bàyyil, non problème, amul problème, bàyyil, ñun loolu lañ bëgg quoi.
Waaw, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Man la Samba Thiam.
Samba, en tant que jeune boo xamante ne Guédiawaye nga dëkk, seen maire bi Ahmed Aïdara, est-ce que gis nga ne war na gérer nekk maire de la ville ak métier journalisme bi?
Ni ko Ahmed Aïdara moom vraiment mooy loolu moom am na ñaari poste yoo xam ne si ne du yoon mu koy gérer en tant que maire quoi. Boo nekkee maire am na yenn yoo xam ne si ne da nga ko war a bàyyi ay rajo dem def ay tës, ay revue de presse, affaire yooyu noonu, yooyu amul benn sens. Ca waa Guédiawaye ci boppam sax ñoom ñoo bàyyi seen loxo. Fi ñu njëkk a bàyyi seen loxo mooy fi ñu falee Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara amul dara lu mu leen mën a apporter fii Guédiawaye. Alioune Sall mi fi nekkoon ku si néew li mu fi def, Ahmed Aïdara xaaj bi xaajaat bi munu ko parce que amul capacité bi. Ahmed Aïdara vraiment daal moom ñun daal rëcc na lu ñu ko fale quoi.
Yow daal da nga gis ne Ahmed warta mën a doxal li nga xamante ne mooy Guédiawaye.
Non, amul xam-xam bi la amul. Ahmed Aïdara amul dara lu mën a rapporter Guédiawaye, amu ko, amul xam-xam bi. Moom lenn rek la mën, journaliste la, na yem si domaine am. Am na loo xam ne bu si bëggee dugg tamit day sonal boppam quoi. Waaw, munu ko.
D-Média bi ñu tëj nag, lu ci sa xalaat?
D-Média bu ñu ko tëjee tey, Bougane Gueye dafa am lu mu rusee Ahmed Aïdara rek moo tax mooy loolu, mais du yoon. Bougane Gueye Dany da koo rus moo tax am na loo xam ne mënu ko koo wax, mais tey bu sañoon mu génn ko si rajo bi ci D-Média.
Parce que da koy yàqal rek. Mi ngi nii tey ñu tëj rajo bi ak télé bi, loolu amul benn sens. Lépp Ahmed Aïdara moo ko waral, lépp moom moo ko waral. Dafa war a bàyyi quoi, dafa war a bàyyi télé bi ak rajo bi, loolu mooy yoon.
Sëñ bi, nuyu na la, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Maa ngi tudd Lamine Sy, waaw.
Ahmed Aïdara, ndax war na mën a nekk maire, continuer nekk journaliste?
Ah, mais mun naa nekk maire, waaye journaliste bi ñun bu ñu sañoon mu concentré wu si maire bi, mu concentré wu si trop tamit. Aussi tamit, comme que ñun waa Guédiawaye dañ ko yaakaar votel ko, kon nañoo concentré wu, mu xool ñun lu ñu bëgg ak lu ñu soxla, mu ñëw defal ñu ko, parce que loolu am na solo trop. Waaw, bu su toppee lii toppalee wax saa su nekk wax day indi wax rek, problème lay bari, coow day bari, te boobaa lu mu war a liggéey Guédiawaye sax du ko liggéey, temps bi du ko fi xaar quoi.
Yow daal da nga gis ne warta mën a gérer ñaari, surtout di continuer def revue de presse yi.
Daa nag bu ñu sañoon tamit aussi tamit xëy na tam mun naa nekk tamit commencement bi tamit muy nekk di kër kër, waaye nag bu ñu sañoon mu ñëw concentré wu fi jàppale ndaw yi, te loolu moo ñu tax a jóg. Dañ koo fal pour ñëw jàppale ndaw yi, dañëw taxawu jàppale ñu, parce que dafa am loo xam dañ koo soxla, mënuñu ko woon am. Kon ñëw na pour ñu jàppale ko pour mu fal. Kon na ñëw gëstu ndaw yi, xool lu ñu soxla, xool lu ñu bëgg, loolu moo ëpp importance quoi ak leneen.
D-Média tëj bi ñu ci tëj, buñ leen tëj, lu ci seen xalaat? Liñ tëj D-Média la moo ci seen xalaat?
Ah, D-Média moom tëj, man su ma sañoon moom duñ ko tëj. Xam nga la moo tax? Parce que nit ñi ñu ngi siy jëriñu, am nañ askan wi ñu ngi si jëlee xibaar boo xam ne mooy loolu, soxla nañ ko tamit. Te aussi tamit war nañ xoolaat tamit luñ siy def quoi, waaw.
Luñ siy def comme lan?
Mais tamit xam nga problème bi sax xaw ma nu mu demee, waaye dégg naa tëj nañ ko.
Ahmed la ñu ne nañ bàyyi, na bàyyi revue de presse bi, mu bañ ñu tëj D-Média.
Waaw, mais tamit dem na ba loolu am ci tamit tëj mu ngi si am di kër kër tamit, am na ñoo xam ne D-Média ñu ngi siy njariñu, ah, ñu ngi siy jëlee lu bari, problème mu ngi si am tamit. Nañu arrêté rek, ñëw jàppale ñu suñu Guédiawaye bi tamit, soxla nañ si aussi tamit ku ñu jàppale trop.
Sëñ bi, nuyu nañ la, tur bi naka la?
Ah, ñu ngi lay fay soxna si, maa ngi tudd Arona Diop, dëkk Guédiawaye.
Arona Diop, Ahmed Aïdara seen maire, gis nga ni war na mën a continuer di nekk journaliste ak nekk maire?
Non, bu dee wàllu maire moom war na ko mën a continuer nekk, mais bu dee wàllu journalisme moom war na ko mën a bàyyi, ndaxte dama jàpp ni ñaari àndul, parce que gratu maire du lu ndaw quoi, du lu ndaw. Donc dafa war a bàyyi, concentré wu liggéey Guédiawaye, ndaxte ki ñu fi jëlee muy Alioune Sall dafa liggéey Guédiawaye, liggéey na bu baax. Maire yi fi ma mës a jaar yëpp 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 laa la wax de, ñu jot a xam yëpp, moom la mu fi def xaajaat bi kenn defu ko fi. Kon donc Ahmed Aïdara bi ñu ko joxee Guédiawaye, na xam ne lu ñu ko jox du lu ndaw. Waaw, man loolu laa gis. Waaw, mu concentré wu liggéey, bàyyi métier journalisme, concentré wu.
Kon da ngay gis ni nekk maire àndut ak nekk journaliste def ay revue de presse.
Non, àndul, parce que revue de presse ŋàññante la rek, di wax bay wax loo xamante ni peut-être.
Kon da ngay gis ne Ahmed day ŋàññiwaate.
Non, des fois day mbalak, ay suul gaal, ay suul gaz du ko teree xeeñ, ay troisième mandat dañ koy tere, yooyu yëpp ay xeetu mbalak la rek. Waaw, pour man daal na concentré wu daal, waaw.
Waaye gisoon loolu pour neexal revue de presse bi rek la, parce que ñu bëri looloo ñu ci bàyyi tamit.
Waaw, pour neexal la tamit aussi, mais ku nekk ak ni ngay déggee. Waaw, parce que wax bu jógee, ku nekk ak ni ngay déggee. Ñii dinañ ko déggee ci côté positif, ñii déggee ko ci côté négatif. Waaw, donc am na yoo xam ne pour man du yoon quoi, pour man waaw du yoon.
Tëj bi ñu tëj D-Média, lu ci sa xalaat?
Tëj bi ñu tëj D-Média de, ah, cause bi Ahmed Aïdara la, n'est-ce pas? Man pour man bu ma sayoon day bàyyi ñu ubbi télé beeg rajo bi, lépp muy fonctionner nice, parce que tey jii nii nit ñi fay liggéeyee bari nañu trop, te ku ci nekk yaa ngi dégg li ngay jëlee foofu sa njaboot nga koy yóbbu. Ahmed Aïdara loola waroon na tax mu sacrifié wu bàyyi. Waaw, ndax bakkan yooyu muy sauvé, waaw, loolu rek waroon na tax mu sacrifié wu bàyyi. Même buñ ko waxul na bàyyi, moom dafa war a bàyyi. Waaw, parce que tey jii di télé bi di dox, njëriñu Bougane la, njëriñu sénégalais la, njëriñu ñu fay liggéeyee la. Waaw, pour man bu ma sañoon day bàyyi, parce que ñaari métier pour man àndul. Waaw, àndul, parce que maire du lu ndaw.
Mais ñaari métiers yi àndul, yow foo ko teg?
Fan laa ko teg? Fi ma ko teg mooy, yaa ngi dégg, maire da ngay jiite Géejawaay, te Géejawaay du dëkk bu ndaw, te ki fi jóge dafa liggéey bu baax a baax a baax a baax, mu neex la ak mu naqaree la, dafa liggéey. Man faraluma kenn, je suis apolitique, mais dafa liggéey. Donc kon Ahmed Aïdara dafa war a bàyyi rajo bi, parce que lii ñu ko jox du lu ndaw, du foowukaay, ñëpp ko bëgg. Waaw, moom mu ñëw jël ko, Yàlla jox ko, kon donc dafa war a liggéey, concentré wu, bàyyi lee. Waaw, moo tax ma ne àndut.
Maimouna Beye laa tudd.
Foo dëkk fii Géejawaay?
Fii Géejawaay gi laa dëkk.
Ahmed Aïdara mi nga xamante ne moom ngeen fal seen maire, mu bëgg a boole liggéey bi ak métier journalisme bi, lan moo ci seen xalaat?
Mais loolu dara mun new ci yàpp, loolu mën naa ne ndax Racine Talla lu mu doon du mooy directeur RTS fa demewuñu ko maire fa mu dëkk te moom ko booy di ko liggéey, loolu wàññiwul dara yaa booy bokkul leen ak loolu. Kii day liggéey ñu koy fay weer, yaa ngi dégg, te mën na koo boole liggéey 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 la rek, wàññiwul dara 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 tax ba tax ñu ne dañ ko koy tere ba ku war ko ba demee ja war ñu war koo coupé, du dëgg du yoon, rafetul. Yaa ngi dégg, Aliou Sall mi jàmbaar la, macha Allah, liggéeykat la te am na yéene, amoon na yéene defar Géejawaay, amoon na yéene defar Géejawaay, waaye li ñu gis magam di ko def nag moo tax nag ñu ba Géejawaay li ñuy def ni mere ko def li ñuy def, waaye Aliou Sall def ci dara, def ci dara de, jàmbaar la. Waaye Macky Sall lii muy def nii doon bëgg a doon buur doon bummi mënta ne amul fenn. Am réew nag boo ko jiitee da ngay yërëm ñëpp ne xam ne ñëpp ne nag ah sa njaboot lañu, say njaboot lañu, nga am njoom na ci ñoom. Te lu bu fekkee ne rek lu baax la nga bëgg ak dëgg ga yow ma nga xam ne nag yaa njiitum réew mi, yaa war a wone bon exemple. Su ko fekk sa ña nga jiite ñoom yi mën coo koo ne awal fi nag mën caa aw, waaye su fekkee ne bokkoo ci man nag ah ma lay boy, dama lay boycotté, man d'accord ma ci moom dëgg Yàlla. Macky Sall sëtu Iliman Racine nga, man mi sëtu Iliman Racine laa, yaa ngi dégg, waaye li ngay def man neexuma. Tey nag yàgg nañ fi, man fi def naa fi 20 at. Ahmed Aïdara mii ni mu def keroog ah benn meer su ko fee def keroog ñëw na fii nuy suñu, kon ñun am nañ ci moom yaakaar. Te tooga na ba mu yàgg ñëwaat fii njëkkaat fii nuy suñu, kon am naa ci moom yaakaar. Nañ bàyyi li ñuy def. Am réew boo ko yoree da ngay yërëm ña fa ne. Yow mi jiitum réew mi, yow yaay wane bon exemple. Su ko defee ña nga jiite nag ah mën a topp say tànk roy seen tànk. Koo ne awal fii nag mu aw fa. Ñun ñoo Macky Sall, ñun ñoo ko fal, ñoo ko jox suñuy carte. Lii président la, du buur. Bu mu ko def buur, bu ko def buur mi dëgg du yoon. Man foofu man ànduma fa ak moom, lépp d'accord naa ba mu def lool, man d'accord ma ci. Ahmed Aïdara mii nañ ko bàyyi mu liggéey. Képp koo xam ne Yàlla jox na la ndam, gaña nga sa maire, yaa gañe sa maire, nañ la bàyyi ñu dañ ko bàyyi ñu nañ leen buñ leen galgal, nañ leen bàyyi ñu liggéey te gëm Yàlla. Yàlla rek a fi ne. Lii keroog moom ba muy ñëw ci pouvoir bi di poser candidature, moom xalaat woon day gañe. La lañ ko defoon loolu la ko moo ne métti askan wi ñu sotle ko. Xanaa xam nga Sénégal li ñu gën a bañ muy kuy néewal nit doole, bëgguñu ko. Booy néewal nit doole rek dañ lay mere te dañ lay sot. Na bàyyi loolu. Ñoom ñëpp ñoo bokk réew mi, lépp ci biir réew mi la. Ñoom ñëpp ay doomu réew mi la, ñii ay rakkam rek lañu. Nañu bàyyi ko ci ne fa nga fa la Yàlla teg nga liggéey. Njiitum réew Yàlla moo koy jox doomu aadama, kenn du ko jox kenn. Njiitum réew Yàlla moo koy def. Bu Yàlla nee waaw yow la. Kere ba Yàlla nee waaw dañ ko woteel, ba Yàlla nee waaw dañ ko woteel. Te Alioune Sall mi man fa ma ko bëggee mooy fa ma ko bëggee fonk ko téye ko mooy ba mu nekkee ambassade Chine def interview ci moom, ma dégg lu rafet la ñu wax ci Alioune Sall, ma gis lu baax la muy def ci Alioune Sall, man fa laa bëgg, fa laa téye nag Alioune Sall ba tey jii. Kon Alioune Sall nit ku baax la, waaye moom la mu def nag moo yax nag moo tax ñu daane raqam. Sénégal injustice lañ bañ, soo ko dee def nag ah réew mi du dox. Te réew mi am na ay mag, am na ay tuutànk, ku ne fa mu nekk, ku ne rek fa la Yàlla jox rek dénk la ko rek, na leen bàyyi ñu liggéey. Réew mi lépp ci biir réew mi la, ñoom ñëpp ay doomi réew dañuy mooy ay Sonko, ñoom ñëpp ay rakkam lañu, noonu lañ liggéey. Réew mi am àdduna mu solo, lépp benn la. Man daal lii mooy sama kàddu yaa boy. Waaw, lii mooy sama kàddu. Fekkee ne am na loo xam ne am na rëkk-rëkk, ah na ma jégal, may sama càmm, sama frère la, waaye mooy sama njiitum réew. Kon nag su ma gisee loo xam ne de rafetul, jaaduwul, mën naa koo wax. Def ci sotti la rek. Soow mi nañ ko duggee jabi mu rafet. Réew mi yëpp ñoo ko moom, ñii ay rakkam lañu. Bu mu ci kale kenn, bu ci kale victoire Yàlla moo koy joxe. Keroog am kii am keroog ba bañ ne Ahmed kii bañ ne Alioune Sall dañ ko woteel, dañ ko woteel ndax na Alioune la. Keroog ba Yàlla nee nag Ahmed Aïdara mii nag ah dañ ko woteel, dañ ko woteel ndax bon dem suñu sàngara nag surtout Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Te man nag damaa bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom rek lay nooyee, wallahi wal azim. Damaa bu sañoon nag na bàyyi kii mu liggéey. Racine Talla ngeen ne muy liggéey, na ko bàyyi mu liggéey. Yaa ngi dégg, na ko bàyyi mu liggéey. Àdduna nañ ko rafetal rek.
Babacar Diagne man moo koy xam, maa ngi ko xamee ca Colobane du tey, boobu temps day jàng HLM Colobane bee, maa ngi ko fa xam, foofu laa ko xamee, fa laa ko xamee. Xam nga kon tey te nit ñi nag dañ ko estimé woon, bëggoon ko lool. Sénégal koo xam ne Babacar Diagne, Babacar Diagne, te dafa fekkoon ay moom journaliste am, mais ñëpp a ko bëggoon ak mbaaxam ak yar gi mu yor boole woon. Loo tax Sénégal yi bëgg kon bu mu ko yàq, bu ko yàq Diagne,